Vacciné wu naa, jël naa sama ñaari dose AstraZeneca. Effet secondaire yi, man de wax dëgg Yàlla yëguma ko, franchement bàyyi ma ko xel sax nag. Li ma pousse pour ma dem vacciné wu ji, li ci njëkk mooy acteur communautaire la, dama war a joxe le bon exemple ba nga xam ne bu ma duggee ci kër di sensibiliser pour nit ñi nañ dem ñàkku ji, day fekk man ñàkku naa ba pare. Ñàkk bi dina la aar. Ci lim lay aar mooy maanaam du ñu wax ne jàngoro bi sax mun na laa bañ a dal, mais bu la dalee soxoraayu jàngoro bi ak tàngoor bi muy àndal du la laal. Conseil yi may jox rek mooy damay ñaax sama mbokk yi rek nañ dem ñàkku ji, ndax ñàkk bi moo fi nekk comme niñ koy waxee chaque jour. Ñàkku ji daal moom mooy li gën, moom mooy li war, na ñëpp dem ñàkku ji, xale, mag, ndaw, ndax mu ngi fi, jógeegu fi, te mi ngi def moom yoonam, mu ngi rey, bàyyiwul xale, bàyyiwul mag, bàyyiwul ndaw, du góor du jigéen. Kon nag ñëpp nañ dem ñàkku ji, nañu def ni man.